Xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
Chers pionniers, tey nag dañuy ñëw def benn petite formation sur les adresses, envoi, retrait et tout. Donc dañuy dugg ci Pi Browser bi. Bu ñu duggee ci Pi Browser bi, ñu xaar mu chargé wu. Léegi bu ko defee, dañuy ñëw fii nii wallet. Boo bësee wallet, lii la lay indil. Donc dina la laaj 24 mots yi fii, mais fii da ngay ñëw déverrouiller avec empreinte. Bu fekkee yow dafa ko empreinte bi, da ngay dugal sa 24 mots yi, nga bës fii déverrouiller avec la phrase d'authentification. Léegi fekkee nag activé nga sa empreinte, boo bësee foofu daf lay laaj empreinte bi, nga def sa empreinte, mu tijjee ko. Donc soit fii la lay indil Pi test. Boo bësee, bu fekkee da nga bëgg dugg ci mainnet bi, mainnet bi mu ngi noonu. Léegi ñun tey lu ñu intéressé wu moom mooy Pi test yi, Pi test yi, pour que nu ñuy defee envoi ak aussi tamit nit ki bu la bëggee envoyé nooy def. Lii ñu gis ci kaw, loolu lañ naan adresse publique. Képp koo xamante ni bëgg nga moom mu envoyé la Pi, da ngay copier adresse bi, te fekkee daf la sori, mënoo ko scanner, nga copier nga jox ko. Loolu ko par exemple bu ñëwee fii demander et recevoir, boo demander et recevoir, fekkee yow da ngay envoyé nit ki te mu sori la, adresse boobu mu copier, da ngay ñëw fii ajouter une adresse manuelle. Léegi boo ñëwee fii, adresse bi fii nga koy coller. Boo bësee téye, dina la indil coller, nga coller adresse bi, montant bi nga tapé, montant bi nga bëgg envoyé, 0,005 puis par exemple moom laa bëgg envoyé. Su ma bësee envoyé rek, automatiquement day dem. Donc loolu lañ naan adresse clé publique. Donc aussi tam fekkee da nga bëgg envoyé nit ki te moom jege na la, léegi da ngay ñëw fii, ngay ñëw scanner ou afficher le QR code. Boo bësee, fekkee yow yaa koy envoyé, da ngay bës scanner, automatiquement daf lay tijjil sa appareil photo pour nga mun ko scanner. Gis nga, léegi fekkee yow moom moo lay envoyé, sa code mu ngi nii te mu jege la, moom daf koy scanner rek. Bu ko scanner rek, dina la mun a envoyé. Donc loolu la. Léegi nag Pi test yi nii, koo timit daf ko fi teg pour ñuy tester. Donc yéen ñëpp, même ku amagul K Credit Save ak yëpp, képp koo xamante ni tijji nga wallet, mun nga xool koo xamante ni am na wallet aussi tamit, ngeen envoyé Pi yi, parce que Pi yi pour test kese la, Pi test. Léegi nag même bu ñu duggee aussi tamit ci mainnet beeg Pi mainnet bi, boo duggee mainnet, la même chose la. Pi test ak Pi mainnet yi, c'est la même chose, mu ngi noonu. Donc envoyé ak demandé ñoom ñoo fi nekk, payer, demandé. Léegi ñu jëwaat ci Pi test yi pour ñu gën leen expliquer. Léegi benn affaire dafa am, parce que adresse bii nii, nit ki bu la envoyé ci sa adresse mu juum, Pi yooyu noonu perte nañ ko. Donc je vous conseille ñu def ay test ci Pi test yi. Koo xam sa képp koo xamante ni sa morom jege na la wala mu sori la, mu envoyé la adresse am Pi test, nga koy envoyé, moom mu lay envoyé, ba ngeen maîtriser ko avant ngeen di jàll mainnet bi. Mu ngi noonu. Léegi nag fekkee sa Pi test dafa jeex, mun nga ñëw fii ajouter Pi test. Boo bësee après, ñoom boo bësee recharger rek, dinañ la envoyé ay Pi test yoo xamante ni di nga mën a tester blockchain bi. Léegi nag benn affaire dafa am. Par exemple ñu génnaat ci wallet bi. Léegi bu ñu ñëwee ci wallet bi, nit ki bu la envoyé adresse am, nga bëgg a xool ba xam adresse bu baax la wala bu baaxul, da ngay ñëw fii ñu bind blockchain. Boo bësee blockchain, boo duggee ci blockchain bi, bu fekkee adresse Pi test la, da ngay ñëw fii testnet. Boo ñëwee testnet, fii barre de recherche bi ci kaw moom ngay bës, nga coller fi adresse bi. Boo coller adresse bi rek, nga recherche, automatiquement daf lay indil adresse bi ak montant beeg yëpp, montant Pi test yi fa nekk ak yëpp, nga xam ne adresse bi baax la. Léegi nag bu fekkee daf la envoyé adresse, même bu fekkee testnet wala mainnet, nga dugal fi adresse bi, recherche ko, indilu la lii compte bi, xamal ni adresse bi baaxul, nga ne ko ah, adresse bi baaxul, parce que crypto-monnaie nag boo xasee ba envoyé, jeex na, amul damaa jum ci adresse bi, amul dara. Donc loolu aussi tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Fekkee nit ki daf lay envoyé ay Pi yoo xam ne daf la envoyé adresse am, mun nga ko vérifier avant, parce que adresse yi bu ci juumee rek, Pi bu demee rek, après moom yow da ngay perte say Pi. Donc mieux vaut que avant nga koy envoyé, nga vérifier ko ba pare.
Pour xool, parce que boo duggee fii di nga am information yëpp, adresse bi nga yor nii, paiement yi mu def ak yëpp. Boo duggee paiement di nga gis adresse, information yu nekk ci compte bi et tout. Donc loolu noonu yëpp am na solo ñu vérifier avant ñuy envoyer.
Wàccal ci suuf, payer.
Envoi ah.
Waaw.
Reconnaissance.
Waaw.
Ok, yaa ngi koy jël.
Baax na sax, communication bi baax na ci.
Day ñëw.
Dina ñëw, voilà. Transfert réussi.
Xam ne dañuy jàll. Na voilà.
Transfert réussi.
Jàll na.
Jàll na. Confirmé nañ, confirmé nañ.
Nee na def na transfert réussi, jàll na. Léegi fa lañ koy gisee transaction bi?
Dangay dem ba pare.
Ah, sama xarit kii milliardaire la. Ñaa kii am na xaalis nag. Kii mi ngi ay 21 fii yuñ ko kii wal, gis nga mi ngi ñëw, transaction réussie.
Jàll na, voilà, c'est bien.
Ah. Ndekete kii li muy taxaw yëpp, ndekete milliardaire la.
Déggal, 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 déggal.
Ak am xaalis.
Déggal.
Léegi defal ko kii bi.
Daa yàgg mii ne.
Léegi da ngay joxe 10 000 comme ça ñu vidéo waale ko.
Léegi
Comme ñaar ngeen jël.
Léegi indi nay aram defal ko ci sachet, da ngay dem fee jël kii bi mu defal la ko ci sachet, après mu filmer la.
Oui.
Après ñu dugal ko dee.
Déggal mu filmé la am waaw.
Waaw, da lay filmer nga wane da ngaa jëndee fii, yow milliardaire la fi mu toll nii.
Milliardaire bi
Ah, gis nga nii yaa ko koy jëlal.
Jëlal, waaw, jëlal.
Ak sachet bi jël ko ak kii bi. Da nga defaale ak sa téléphone kii bi.
Waaw, nee noo ko gisee fii laa fii ne macha Allah.
Waaw, fii la fayee.
Fii laa fayee Global Business.
Global Business la ñëw. Yëkkatil sa kii bi, sa kii bi, téléphone bi.
Waaw. Jëlal femme bi, jëlaaleel femme bi ngay jox.
Ak may.
Waaw.
Gis nga, waaw, daa ñëw fayee par fii. Gis nga nii. Mi ngi nii suñu client bu baax bi ñëw fii, kontaan nañ ah. Ok, merci beaucoup. Eh kontaan nañ waay.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu. Taal.